Asalaamaaleykum mbokk yi nuy déglu, nu ngi leen di nuyu ci turu Yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub wi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. Am nanu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission Yoonu Njub. Ci njàng mi weesu, tàmbale woon nanu gëstu ci mbirum Yuusufa mi doon fukkeelu doom ak benn ci biir fukki doomi Yanqoba yi ak ñaar. Jàngoon na ni Yuusufa génte woon ni ko ay magam naroona sujootale. Wante magi Yuusufa gëmuñu ko. Waaye tey dinanu gis ni Yàlla amale gént Yuusufa ba indil ko ay magam ñu sukk ci kanamam. Ni nu ko gise woon, magi Yuusufa dañu ko bañoon te di ko fitnaal ndax gént gi mu amoon. Ci seen mer ak kiñaan, dem nañu ba jaay ko nib jaam ay jaaykat yu bokk ci bànni Ismaayil la. Bànni Ismaayil ñoom yóbbu ko Misira, jaayaat ko jawriñu Firawna buuru Misira. Yusufa moom surga bu takku te jub la woon ci liggéeyam, ndaxte àndoon na ak Yàlla. Te it Yusufa ku góor a yiw la woon, ba taxoon jabaru sangam xemmem ko, bëgga tëdd ak moom. Wante Yusufa bañ, tontu jigéen ja ne ko: Nu ma mën a defe bàkkaar bu rëy boobu ba tooñ Yàlla nii? Naka noonu, gannaaw ba Yusufa bañee njaaloo ak moom, gisoon nanu ni jigéen ja sosale Yuusufa ba tax ñu tëj ko kaso. Wante nekk ci kaso moo ko gënaloon muy bànneexu ab diir ci bàkkaar, ndaxte coobareg Yàlla la fonkoon. Diirub 2 at Yuusufa desoon na ca kaso ba, wante Yàlla fàttewu ko. Léegi nag nanu jëm kanam ba gis ni Yàlla wëlbatee anami Yuusufa. Nu ngiy jàng ci Tawret, téereb Njaalbeen ga, ci saar 41. Mbind mi nee na: 2 at yu mat gannaaw ba ñu tëjee Yuusufa, Firawna buuru Misra gént di janeer taxaw ci wetu dexuk Niil. Noonu mu gis juróom ñaari nag yu rafet te suur génne ca dex ga tey lekk ñaxum tefes ga. Mu dellu gis juróom ñaari nag yu ñaaw te yooy topp ci ñoom génn ca dex ga, fekki leen ca tefes ga. Te juróom ñaari nag yu ñaaw yooyu te yooy daldi lekk juróom ñaari nag yu rafet ya te suur. Ci kaw loolu Firawna yeewu. Ba noppi mu nelawaat, dellu gént, mu janeer juróom ñaari gub yu nangu te baax sax ci benn gittax. Gannaaw ga juróom ñaari gub yu gooy te lakk ci mbooya mi sax tegu ca ñoom. Te juróom ñaari gub yu gooy ya daldi wann juróom ñaari gub yu nangu ya te baax. Noonu Firawna yeewu, fekk gént la woon. Ba bët sete, Firawna am jaaxle gu rëy ba woolu sëriñu tariyaax ya ak boroom xam-xam yépp ya ca réewu Misira. Mu nettali leen gént yi, waaye kenn mënu ko tekkil Firawna. Bi loolu amee, fara buntu kër ne Firawna: Tey ji fàttaliku naa samay tooñ. Dafa am bés Firawna mere ay surgaam, mu tëj ma kaso ca kër njiitu wattukat ya, man ak kilifak lakkatu mburu ya. Genn guddi nag nu gént, man ak moom, te gént gu ci nekk ak li mu tekki. Fekk waxambaanew Ebran nekkoon na fa ak nun, te mu doon jaamub njiitul wattukat ya. Booba nag nu nettali ko sunuy gént, te mu tekkil nu ko. Mu wax ku nekk li géntam di firi. Te lépp doxe ni mu nu ko tekkee woon. Firawna delloo ma sama liggéey, waaye mu reylu njiitu lakkati mburu ya ci wekk ko ci bant. Bi ko Firawna dégge, mu yónnee ñu woo Yuusufa. Ñu génne ko kaso ba nag bu gaaw, daldi ko wat mu solu. Ba noppi mu dugg ci jataayu Firawna. Firawna ne Yuusufa: Dama gént te kenn mënu ko tekki. Dégg naa ñuy wax ci yow naan boo déggee gént rekk dinga ko daldi mën a tekki. Waaye Yuusufa tontu ko ne: Du man, waaye Yàlla mooy jox Firawna tontu gu rafet. Noonu kon Firawna nettali Yuusufa géntam. Te gannaaw ba mu ko nettalee ba noppi, mu wax Yuusufa ne: Noonu ma nettali mbir mi sëriñ yi, waaye kenn mënuma koo tekkil. Bi Yuusufa dégge loolu, mu tontu Firawna ne ko: Géntu Firawna lenn la.
Yàlla dafa xamal Firawna li muy def. Juróom ñaari nag yu baax yi 7 at lañu. Te it juróom ñaari gub yu baax yi 7 at lañu. Gént ki lenn la. Te juróom ñaari nag yu yooy yi te ñaaw yi génn topp ci ñoom di it 7 at. Te itam juróom ñaari gub yu gooy ya te mbooye mi lakk leen di 7 ati xiif. Loolu mooy li ma wax Firawna. Yàlla won na Firawna li mu nara def. 7 at yu naat te ngi ñëw ci réewu Misra mépp. Te gannaaw ñoom 7 ati xiif dina tàbbi ba suul naataange gépp ci réewu Misra, ndax xiif ba dina jeexal réew mi. Xiif ba dina tax ba dootuñu fàttaliku naataangek réew mi, ndax dina metti lool. Te gannaaw Firawna gént na ko ñaari yoon, kon Yàlla dogal na mbir mi te dina ko wàcce ci lu gaaw. Léegi nag na Firawna wut nit ku xarañ te xelu, mu jiital ko ci réewum Misira. Na Firawna jóg fal ay ndaw ci réew mi yuy sàkku benn juróomeel ci ngóobi 7 ati naataange yi. Nañu dajale dundub at yu baax yooyu di ñëw, te nañu denc pepp mi ci dëkk yi ci ndigali Firawna, di ko wattu ngir dunde ko. Noonu denc bi dina fegul réewum Misra ati xiif yiy ñëw, ba xiif bi du faagaagal réew mi. Ndigal la nag rafet ci Firawna ak i jawriñam yépp. Noonu Firawna ne jawriñ ya: Ndax mënees na gis nit ku mel ni kii, nit ku Yàlla sol xelam? Kon Firawna ne Yuusufa: Ndegam Yàlla xamal na la lii lépp, leer na ne amul keneen ku xarañe ak ku xeloo ni yow. Kon dinaa la jiital ci sama kër, te sama xeet wépp ci sa waaw lay wey. Ma sut la ci jal bi rekk. Gannaaw loolu nag Firawna ne Yuusufa: Fal naa la ci liy réewum Misra mépp. Noonu Firawna dindi jaaro bi ci loxoom, def ko ci loxob Yuusufa, mu solal ko yére yu jafe te yiw, te mu takkal ko caqu wurus. Mu jox ko watiiru jaraaf ji gëna kawe mu war. Ñu daldi yéene ca kanamam su jot leen. Noonu mu dëj ko ci réewu Misra mépp. Ci kaw loolu Firawna ne Yuusufa: Man maay Firawna, te maa ngi wax ne ndare yow kenn dootul yëkkati loxoom walla tànkam ci réewu Misra. Noonu Firawna tudde Yuusufa Safnaat Paneyox, maanaam kiy musal bakkan. Noonu Yuusufa génn wër réewu Misra mépp. Bi Yuusufay taxaw ci kanam Firawna buuru Misra, mu ngi tollu woon ci 30 at. Booba Yuusufa jóge ci jataayam wër réew mi mépp. Ci biir 7 ati naataange, suuf si nangu ba meññet mi tuuru. Mu dajale dundub 7 at yi ci réewu Misra, def ko ci sàq ci biir dëkk yi. Mu def i sàq ci dëkk bu nekk, semb ca dund bi nekk ca tool ya ko wër. Noonu Yuusufa dajale pepp ba mu bare ne gàññ, tollu ni suufus géej, ba dootu ko waññi ndax wees na lim. Noonu 7 ati naataange yi ci réewu Misra jeex, te 7 ati xiif yi tàmbali ñëw, ni ko Yuusufa waxe woon. Te xiif daldi dugg ci réew yépp, waaye réewu Misra moom amoon na pepp. Bi waa Misra xiifee nag, ñu daldi jooytu ji ca Firawna. Te mu ne leen ñoom ñépp: Dem leen ca Yuusufa, lu mu leen wax def leen ko. Boobu nag fekk na xiif bi wër na réew mépp. Noonu Yuusufa ubbi denc yépp di jaay pepp waa Misra. Xiif bi nag di tar ca réewu Misra, te réew yépp ñëw Misra ngir jënd pepp ci Yuusufa, ndax xiif bi dajoon na àddina sépp. Gannaaw loolu Yanqoba, maanaam baayu Yuusufa ak i magam, gis ne pepp am na ca réewum Misira. Noonu mu ne ay doomam yu góor: Lu tax ngeen toog di xoolante rekk? Mu teg ca ne leen: Déglu leen, yëg naa ne réewum Misra am na pepp, dem leen jëndali nu ca, ndax nu mën am dund ba xiif bi bañ noo rey. Noonu nag 10 magi Yuusufa ñëw Misra ngir jënd pepp.
Waaye Yanqooba boolewul ak ñoom Bensamen rakk Yuusufa ngir ragal musiba gaar ko. Doomu Israyil ñëw nag ci biir ñiy jënd pepp, ndax xiif bi daj na réewum Kanaan. Fekk booba Yuusufa mooy dogal ca réew ma, di jaay pepp waa réew mépp. Noonu magi Yuusufa ñëw sujjóot fi kanamam. Te Yuusufa gis ay magam, xàmme leen, waaye mu mel ni ku leen xàmmewul, di wax ak ñoom ak kàddu yu dëgër ne leen: Fu ngeen jóge? Ñu tontu ko ne: Nu ngi jóge réewum Kanaan ngir jënd ci ab dund. Noonu Yuusufa xàmmee ay magam, waaye ñoom xàmmewuñu ko. Ci kaw loolu mu fàttaliku gént yi mu amoon ci ñoom. Ndax dégg ngeen li xew? Gis nanu magi Yuusufa ñu sukk fi seen kanam rakk Yuusufa, mu méngoog la mu géntoon bu yàgg. Yuusufa mooma ñu bañoon te weddi ko, bëgg ko rey, léegi ñu ngi koy sujootal. Ca saasa Yuusufa xàmme ay magam, waaye ñoom xàmmewuñu ko, ndaxte gisuñu ko lu ëpp 20 at. Ci njàng mi di ñëw, bu soobee Yàlla, dinanu àggale nettalib Yuusufa ba gis ni mu xàmmee ko ay magam. Waaye tey ji, lan lanu Yàlla bëgg jàngal jaarale ko ci nettalib Yuusufa ak i magam? Yàlla dafa nu bëgg xamal ne li xewoon ci diggante Yuusufa ak i magam dafay misaal li naroon a xewi ci diggante musalkatu àddina ak doomi aadama. Dina baax lool ci nun sunu mënee fàttaliku ne nettalib Yuusufa am na ñaari wàll, wàllu historique ak wàllu symbolique, maanaam wàllu cosaan ak wàllu misaal. Li nu jàng lépp nag, sunu ko fàttee ba mu des lenn, na nekk lii: Yuusufa moo doon takkandeeru rammukat bi waroon a gane ci àddina. Am na daanaka 100 yëf yu nekk ci dunduk Yuusufa yuy misaal dunduk rammukat bi naroon a ñëw. Amunu jotu faram-fàcce yëf yooyu yépp tey, waaye mën nañu ci tudd ñett. Ci bu jëkk, gisoon nanu ni magi Yuusufa xeebe Yuusufa, moom ak i géntam. Bañ nañu ko, saaga ko, fitnaal ko, ba jaay ko sax. Noonu la deme woon ak ramukat bi Yàlla yónni ci àddina. Waa àddina si bañ nañu ko, moom ak kàddoom, ñu saaga ko, fitnaal ko, jaay ko, ba daaj ko sax ci bant. Ñaareelu misaal mi mooy ci bu jëkk, nit ñi bañ nañu Yuusufa, tëj ko, waaye buuru Misira teral na ko, fal ko kilifak réew mépp, te wax képp ku bëgg mucc ci xiif ak dee, dem leen ca Yuusufa. Naka noonu ci mbirum musalkatu àddina bi Yàlla wàcce, Yàlla ci boppam nee na: Dem leen ci musalkat bi ma fal, ñëw leen ci man jaare ci moom. Ku ñëw ci moom dootuloo xiif ci sa biir xol, te sa ruu dina dund ba faaw. Nit ñi bañ nañu ramukat bi ma yónni, waaye man fal naa ko ni musalkatu àddina si, ngir képp ku ko gëm doo sànku mukk, waaye dinga am dund gu dul jeex. Ci lu jëm nag ci ñetteelu méngale bi diggante Yuusufa ak rammukat bi, gis nanu ni magi Yuusufa sukke woon fa kanamam, moom mi ñu bañoon te weddi ko, suufeel ko, ca mujj ga sujootaloon nañu ko. Naka noonu kàddug Yàlla day yëgle ne rammukat bi nit ñi bañ te weddi ko, suufeel ko ba tey, benn bés moom ci boppam dina dellusi ngir àtte àddina ci njub, te bés booba waa àddina sépp dinañu sukk fa kanamam te xam bu wóor ne moom mooy ki Yàlla fal ni musalkat ak àttekatu àddina. Kon mbokk yi, fii lanu wara yem tey. Waaye na ngeen xalaat bu baax ci wax ji, ndax Yàlla dafa bëgg leeral seen xel ci lépp. Ci njàng mi di ñëw, bu soobee Yàlla, dinanu àggale sunu nettali ci mbirum yonent Yàlla Yuusufa. Su fekkee ne am ngeen laaj ci lu ñu jàng tey, ngeen bind nu ci Yoonu Njub, boîte postale 370 Saint-Louis. Yoonu Njub, BP 370 Saint-Louis. Yàlla na leen Yàlla barkeel te ngeen xalaat ci kàddu gi nekk ci mbind mu sell mi. Kàddu Yàlla nee na: waxu yonent yi wér na te wer ngeen ko fonk. Mi ngi mel ni làmp buy leer ci bërëb bu lëndëm.